بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا آمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجعل كل أعمالنا خالصة لوجهك، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. فقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Foofu mooy sunu bindu tey insha Allah. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم. Ibnu Kasir dafa wax ne aaya bi moo njëkk a wàcc ci digal jullit ñi ñu xeex. Aaya bi moo njëkk a wàcc Madina ci digal jullit ñi ñu xeex ak ñi nga xam ne dañoo waaj ngir xeex ak ñoom. Nee na bi aaya bi wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jug nga di xeex ak moom dana xeex ak yow, képp koo xam ne tee nga say loxo ci moom mu tee ay loxoom ci yow. Ba aaya bi nga xam ne moo nekk ci suuratu Baraa wàcc, muy waqtuluhum xaysu saqiftumuhum wala xaysu wajadtumuhum, comme ni benn boroom xam-xam bu mag Abdurahman ibn Zayd ibn Aslam rahimahullah nee na aaya bi dañ koo nas ko ci li suñu boroom wax ne faqtulul mushrikiina xaysu wajadtumuhum. Donte Ibnu Kasir àndut ci wax jooju, ndax nee na borom bi subhaanahu wa taala wax ji mu wax ne wa qaatilu, na ngeen xeex yéen jullit ñi, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Na ngeen xeex ak ñan? Na ngeen xeex ak alladina, ña nga xam ne yuqaatiluunakum, dañooy xeex ak yéen. Nee na aaya bi dafay xiirtal jullit ñi ñu xeex ak noon yi nga xam ne seen ite jëpp mooy xeex ak jullit ñi. Nee na aaya boobu dafa nuroog lool li suñu borom subhaanahu wa taala wax ne wa qaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa. Moo tax moom jàppewut ne aaya bi dañ koo nas, waaye rek suñu borom daf noo digal ñu xeex ak ñi nga xam ne seen ite jëpp mooy xeex ak ñun. Nga dégg ci ne kon wa qaatilu fi sabilillahi ji mu wax, ixlaas bu mag am na ci, muy sellal. Ndekete kuy xeex ci yoonu Yàlla ngay xeex. Ni ngeen xeex ci yoonu Yàlla. Ñi ngeen di xeexal itam nañ nekk ñoo xam ne dañoo jug ngir xeex ak yéen, waaye bu leen dal ci kaw ñoo xam ne maanaa fegu nañ ci yéen, amuñu soxla ci yéen. Suñu borom subhanahu wa taala ci suuratu, ma teewluwut saar yi, laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda. Saar yi nu mu tudd? Suuratul imtixaan. Dafa wax ne innama yanhaakum allahu an alladina, daa wax ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Suñ boroom aayewu leen ñi nga xam ne xeexuñoo gi yéen, juguñu itam ngir génne leen ci seeni dëkk mbaa seeni réew. Ñooñu suñ boroom aayewu leen ngeen def li ñuy tudde albir, mooy jëf ak jëf njëkk jëm ci ñoom. Da ngeen maandu, ndax Yàlla ku bëgg ñi maandu la. Ñi nga xam ne moom la leen Yàlla digal ngeen xeex ak ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg a, dañoo jubloo xeex ak yéen, wala ñu leen di génne ci seeni dëkk ngir bañ lislaam taxaw. Ñooñu la Yàlla digle ñu xeex ak ñoom. Kon wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum, loolu ab tënk la ci ne ñi nga xam ne ñoom ngay war a xeexal mooy ñi nga xam ne seen itte jëpp mooy xeex ak ñi nga xam ne ñooy jullit. Te buñ dee xeex itam, xam nañ ne ñi nga xam ne dañuy am ak waaj ngir xeex ak jullit ñi ñooy mukallaf yi nga xam ne duñ ay mag lool, ndax mag moo xam ne amul benn xalaat ci xeex bi, Wala gone gu tuuti, kooku kon yëg nañ ci aaya bi ne buñ koy xeex ñooñu dañ leen di teggi. Moo tax suñu Borom ci aaya bi sus mu wax ne, wala ci lii bokk ci aaya bi mu ne: wala taatadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Na ngeen xeex ci yoon Yàlla kat, waaye nag bu leen di jalgate wala ngeen di tooñ. Wax ji wax ne bu leen jalgate dana ci dugg mboolem xeeti yi suñu Borom aaye, comme ni ko Xasanul Basri rahimahullah waxe, muy jàpp ab noonu di ko mettital, di dagg par benn cëram ba mu jeex, wala li ñuy tudde maanaa al xuluul, wala rey jigéen ñi wala gone yi wala mag ñi nga xam ne amuñu benn xalaat, ni ki noonu labbe ya nga xam ne ñoo ngi ci seen biiri sawaami di jaamu, lakk garab yi, rey xayawaan yi ci amul benn maslaxa boo xam ne am na ci loolu. Loolu la suñu Borom subhanahu wa taala di aaya: wala taatadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Comme ni Ibnu Abbas ak Umar ibn Abdul Aziz ak Muqatil ibnu Xiyaan wax ne wala taatadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, mooy bu leen di mettital noon yi, wala ngeen di rey jigéen ñi nga xam ne seen yoon nekk, wala gone yi, wala mag ñi nga xam ne amuñu benn xalaat ci mbir mi, wala labbe yi nga xam ne ñoom ña nga ci seeni sawaami di jaamu Yàlla, donte loola du lu Yàlla farataal ci ñoom sax, waaye gannaaw ñoom xeexuñu rek na ngeen leen bàyyi. Ni ki noonu bu leen di lakk garab yi wala ngeen di rey xayawaan yi, ndax garab yi seenu taxaw ci àddina maanaam intérêt jullit ñi la, intérêt yi nit ñëpp sax, banu basar rek. Ni ki noonu xayawaan yi itam rey leen ci amul benn maslaha. Bu amee maslaha nag mënees na leen rey, su amee maslaha moom mënees na leen rey comme ni ñëwee ci yeneen saar. Inna Allaha la yuhibbu mu'tadin. Ñëw na ci Saxiixu Muslim ci xadis boo xam ne Burayda moo ko nettali, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: ughzu fi sabilillah, qaatilu man kafara billah, ughzu wala taghlu wala taghdiru wala tumathilu wala taqtulu walida wala asxaaba sawaami. Rawahu Imam Ahmad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xeex leen ci yoonu Yàlla, na ngeen xeex ak koo xam ne daa weddi Yàlla. Kon ku weddiwul Yàlla kenn du xeex ak moom. Na ngeen xeex te bu leen def li ñu tudde alxal, mooy am lu ngeen di jël ci màng gi te seddale wuñ. Bu leen wor, bu leen mettital, bu leen rey gone, bu leen itam fekk ña nga xam ne ñoo nekk ci seeni sawaami ngeen leen di rey. Loolu kon xanaa war naa nekk ab dalil ci ne lislaam li ko tax a jóg du caagi ne mooy ay faagaagal ay bakkani jàmbur, comme ni ñu bëree bëree bëri di tuumaale lislaam, di wax ne moom day diine joo xam ne diine waxshiya la, maanaam diine njaay àll la, comme ni rab yi di def ci àll yi di rey nit ñi. Looloo ko tax a jóg. Ndax bu fekkoon looloo tax a jóg lislaam, kon lépp lay reyandoo, lépp lay faagaagal. Waaye gis nga Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di digal jullit ñi buñ dee xeex ñu wattandi ko jigéen ñi nga xam ne seen yoon nekk ci, ak gone yi, ak garab yi, ak xaywaan yi nga xam ne ñoom tam maanaa ay ndundat lañ ñeel doomu aadama yi. Loolu mooy wax ne kon lislaam défendre boppam ko tax a jóg, waaye yàq taxu ko jóg kaw suuf. Lu tax mu ne bu leen def i'tida? Mooy suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëggut ñi nga xam ne dañuy yàq, ñi nga xam ne ay mu'taduun lañ, ay mu'taduun lañ, dañuy jalgate di yàq, suñu Borom bëggu leen. Nit ku maandu la Yàlla di sàkku ci ab jullit, waaye sàkkuwul ci ab jullit mu dem di yàq. Borom bi subhanahu wa taala dellu wax ne waqtuluhum xaytu saqiftumuhum, fu ngeen leen mën a fekk ci wépp waxtu, ci jëpp jamono, waaye nag na nekk qitaala mudafaa, muy xeex boo xam ne xeexu défendre sa bopp la, comme ni nga xam ne xeexe yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëpp xeexu défendre sa bopp la. Day toog ba yàgg ñu ne ko mbooloo sàngam ña ngay bàyyi ko barab sàngam bëgg a dal ci sa kaw, mu jug. Looloo ko daan tax a jóg, waaye du jekk-jekk rek dal ci kaw ñenn, lu dul ginnaaw bu leen gaaralee lislaam ba noppi. Su leen gaaralee lislaam ne leen Yàllaa ma yónni, wax leen li nga xam ne moom la Yàlla wax, su boobaa benn ñu wuyu, wala buñ nanguwut a wuyu itam ñu joxe li ñuy tudde galak, galak muy impôt. Su fekkee ne nanguwuñ loola, su boobaa xeex door a mën a am. Waaye fii kon xeex bi suñu Borom digal jullit ñi ñu war koo def ci ñi nga xam ne ñooy ay yéefar mooy qitaala mudafaa, faqtuluhum xaytu saqiftumuhum wa axrijuhum min xaytu axrajuhum. Na ngeen leen génne ñoom yéefar yi, mu mel ne ni ñu leen génne woon, ndax Makka ngeen nekkoon kat, waaye ñoo leen bunduxataal ci seen diine ju bees yu ngeen fi indi te mu bàyyi koo ci sunu Borom subhanahu wa taala, jaare ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne leen du ngeen ko fi dunde, di leen ci sonal ba ngeen génn Makka dem Madina. Kon yéen itam bu ngeen dee xeex ak ñoom, bu leen am genn yërmaane ci ñoom, waaye na ngeen leen génn ci seen dëkk yooyu ñu nekk, ngeen dàqale ñu dem ci yeneen réew, comme ni nga xam ne ci xasootu wala ci xeexu Banu Nadir, noonu leen yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la leen def, da leen a génn ñu dem Xaybar, ne leen maanaam 3 fan wala 5 fan laa leen may, seen bagage yëpp jël leen ko, seeni bagage jël leen ko, 5 fan laa leen may, 5 fan yi bu jàllee ku ma fekk ko ne maanaam da nga ñàkk sa bakkan. Loola ñoom seenum réew la woon, waaye gannaaw ñoom Ba lislaam bëggee dëgër wala mu tàmbalee feeñ, dañ doon mun a xataat jullit ñi. Kenn mënta dund sa lislaam ci benn barab. Soo xasee dugg ci lislaam rek da ngay am ay coono. Ba ñu mujj digal leen ñu gàddaay bàyyi ko Makka dem Madina. Noonu yi nga xam ne noonu lañ leen defoon nag, am ngeen droit ci fay. Loolu moo lay xamal ne lislaam kon ba tey li ko tax a jóg ba léegi mooy défendre sa bopp rek. Lu ñu la def lu ne mën nga koo defewaat. Waqtuluhum xaytu saqiftumuhum wa axrijuhum min xaytu axrajukum. Mu mel ne bi mu waxee ne wa axrijuhum min xaytu axrajukum, da caa daal di teg wal fitnatu akbaru min al qatli, wal fitnatu ashaddu min al qatli. Ci beneen barab daa wax ne wal fitnatu akbaru min al qatli. Daat ne rey gi ngeen leen di rey ñoom ñi nga xam ne ñooy ay yéefar, dëgg la, fitna la. Maa ngi damaa jubloo wax ne fitna muy bokkaale Yàlla gi ñu bokkaale Yàlla, nanguwuñoo wéetal Yàlla ci kaw suuf, te suñu borom moom suuf si bind leen, digal leen ñu jaamu Yàlla ci kaw suuf, ñu fiy jur fitna, te mooy bokkaale Yàlla gi ak weddi Yàlla gi. Loolaa gën a tar rey gi ngeen leen di rey ñoom. Wal fitnatu akbaru min al qatl, maanaam bokkaale Yàlla gi ñu bokkaale Yàlla muy fitna jooju, loolu moo gën a rey, moo gën a tar ci rey yi ngeen leen di rey. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Lu mel noonu mooy lu mel ne ni waxoon ci beneen barab rek. Xamoo ne su fekkee ne dañ laa bëgg a tuumaal ci mbir ne da ngay rey, te fekk man ngaa gis beneen mbir boo xam ne ma nga ca kookee di la tuumaal, subaa da ngay tudd lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yebalee benn sariya boo xam ne Abdullah ibn Jahsh moo ko jiite woon, ñu am ñu gis ñoo xam ne ci waa Màkka lañ bokk, am ci jullit ñi ku fet. Ba mu fettee mu dal ak yéefar mu daal di faatu, te fekk bi muy faatu boobu ci weeru shahrul xaram la, te shahrul xaram dañoo araamal ñu di xeex. Yéefar yi siiwal ko lool ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay saxaabaam dañoo rey ci waa Quraysh ca weer wi ñu leen reyee mooy weer wi nga xam ne ñëpp dëppoo woon nañ ci ne xeex dafay araam. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne dëgg la, yasalunaka ani shahril xaraami qitaalin fii, ñi ngi lay laaj naan la maanaa lu aju ci weer wi ñu tudde shahrul xaraam, maanaam xeex. Foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënu fee tontu, ndax su fi tontoo benn day wax ne buñ ne ko ndax dagan na ku fi xeex, benn danaan waaw mbaa mu ne déedéet. Te saa bu ne waaw ñu ne ko ah araamoon na ku fi xeex, bu ne déedéet ñu ne ko itam sa saxaaba yi xeex nañ. Suñu borom dikk tontul ko ne qul qitaalun fiihi kabiir, dëgg la xeex ci lu rëy a rëy la, waaye nag yéen ñii nga xam ne yéen a yéefar yi li ngeen di def a gën a rëy, mooy bokkaale gi ngeen bokkaale seen borom, ak itam dëddloo gi ngeen di dëddloo nit ñi di leen génne biir Màkk mënuñu faa dund, loola moo gën a rëy, moo gën a rëy li nga xam ne moom lañ leen def muy rey googu. Kon wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wala tuqaatiluhum inda al masjidi al xaraami xatta yuqaatiluukum fii. Borom bi subhanahu wa taala bi mu ne na ngeen leen rey fu ngeen leen mën a fekk, waqtuluhum xaytu saqiftumuhum, loolu am la. Mu daal di wëlbatiku daal di ci fettee muy xeex ak ñoom ci masjidul xaram, ne loolu moom dëgganu kenn sañu leen a fekk ñoom yéefari ci masjidul xaram di xeex ak ñoom, lu ci dul benn sart mooy illaa an yabda'u bil qitaal, xanaa bu fekkee ne ñoom ñoo njëkk a xeex ak yéen, ñoo njëkk a dal ci seen kaw. Kon su boobaa man ngeen a xeex faye leen seen jalgate googi. Loolu nag day wéy ci waxtu wu ne, wala tuqaatiluhum inda al masjidi al xaraami xatta yuqaatilukum fii, ndax biir Màkk ci moom dafa am worma, biir Màkk ci moom dafa am worma. Ñu digal jullit ñi ne bu leen xeex ak yéefari lu dul ne dañoo xeex ak yéen ci masjidul xaram, su ko defee boobu am ngeen droit ci fay. Xeex boobu yi kañ lay jeex? Dañuy ndax li yitteel l'islam mooy jug di xeex rek. L'islam loolu itteelu ko, li ko itteelu mooy ne xeex ba Yàlla mi bind suuf bind ay nit, kàddoom man dox ci kaw suuf ak kàddoom mën a dox ci kaw suuf, nga xam ne kenn du am lante ak moom. Ñu naan Yàlla nee na, ñu naan keneen nee na, nga xam ne dañuy jàmmaar la seen wax yooyu, nga xam ne day mel ne Yàlla mi bind suuf si bind nit ñi amatul droit léegi ñu wax ay waxam moom kenn, moom kenn amatul droit ñu wax waxam moom dong. Kon nañu xeex ak ñoom ba keroog ñuy tuub. Buñ tuubee nag Yàlla mën na leen a jéggal, ànd ak liñ doon bokkaale Yàlla lépp, ànd ak liñ doon weddi Yàlla lépp. Di ko defee nag ci biir barab bi nga xam ne moom la Yàlla gën a fokk muy masjidul xaram, ak di dëddloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di génne jullit ñi. Loolu lépp bu fekkee ne nangu nañoo tuub, suñu borom jégal leen. Loolu tegtale ne mbaaxu Yàlla akuk tedd nga. Ñoo xam ne seen giirug dund dañ la cee maasa di la moy, ñoo xam ne seen giirug dund dañoo jug ngir génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ak génne saxaaba yi, borom bi ne buñ demee ba nga xam ne nangu nañoo tuub ma jégal leen. Lu mel noonu mooy li mu wax ci suuratu al inshiqaq, di wax ci suuratu al inshiqaq. Xam ngeen ne jullit ñi am na bis boo xam ne ca yu yàgg, jullit bu yàggoon la, bu yàggoon la, dañ leen fitnaaloon, muy fitna boobu Alquran di tuddee zaatul uxduud. Xëy xëy gas menn ngaare moo xam ne dañ koo gas ci biir suuf ba mu xóot, ñu taal koo taala taal ba nga xam ne jaww ji sax picc bu bi dee naaw day daanu ci kaw kàmb googu. Ñu xëy nag dajale jullit ñëpp, bañ dajaloo ay noonu Yàlla teg leen ci buntu bind sawara wi, naan weddil wala nga dugg, weddil wala nga dugg, soo weddee ñu bàyyi la nga dem, soo weddul ñu ba wax nga dugg ci biir. Wa hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud. Borom bi ne li gën a doy waar mooy ñoom lañ doon def ñi gëm Yàlla booba ñoo ko teewee, nga xam ne ñoom dañoo teg ci buntu teen, pindu teen bi nag boo nangoo dem gëm Yàlla ñu daal di sànni nga dugg ci biir. Yonente bi alayhi salaatu salaam nett ni ci xadis bu daw yaram ci benn jigéen boo xam ne bi mu demee ba nga xam ne ndeysaan ñu koy bëmax, mu dem bay waaji deltu ginnaaw, doom ji ne ko anti ala alxaq ya ummi, yaa ngi ci dëgg, bul deltu ginnaaw. Nga xam nañ ko moo wax mu dugg ci biir. Ànd ak loolu lépp borom bi subhanahu wa taala ba mu koy nett daa wax ne inna alladina fatanu almuminina wal muminat summa lam yatuubu. Ana gan ban bàkkaar a gën a rëy jël ay jullit dajaleen dugal leen ci biiru kàmbu di leen lakk ba jeex takk, ba noppi mu ne ñi def loolu day danaa leen fayal jahannama su fekkee ne tuubuñu. Nga xam ne day mel ne kon bàkkaar lu rëy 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 rek borom bi mën na ko jéggale. Inna alladina fatanu almuminina wal muminati summa lam yatubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alhariq. Lu mel noonu itam la wax bi nga xamee ne xeex ci masjidul xaram dëgg la, mafsada la ak yàq gu rëy la, ndax ñi yaa ngi koy defee ci biir dëkk bi nga xam ne moom la Yàlla gën a wormaal muy Makka. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne ñoom yéefar yi fitna ji nga xam ne moom la ñu nekk ci biir Makka muy bokkaale Yàlla gi ak di dëddloo nit ñi diine Yàlla ji moo gën a tar maanaam fitna rey ji ngeen leen di rey, amu leen benn bakkaar ci xeex ak ñoom. Aaya boobu ci la borom xam-xam yi usul yi di tegtaloo naan yurtakabu axaful mafsadatayni li daf'i a'lahuma, dees na toggoo ñaari mafsada, ñu xool bi ci gën a woyof ñu toggoo benn bi ngir jeñ ba nga xam ne moo gën a kawe. Loolu mooy lan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ko mu nekk ci jàkka ji benn bis ba yàgg ab kaw kaw bu bàyyi ko ca kaw ga jekki-jekki rek dugg ci biir jàkka ji, daal di dem ba ca poto ba ca catu jàkka ji mu sumi tuba ji di saw. Saxaaba yi jug bëgg a dal ci kawam, yonente bi ne leen da'uhu la tazrimuhu, bàyyi leen ko, bu leen ko dagg de, bàyyi leen ko mu saw. Mu saw a saw ba àggal. Sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax ga ak sell ga woo ko ba mu ñëw mu ne xamoo ne jàkk dañ koo tabax ngir julli waaye kenn tabaxu ko ngir lii. Loolu la ko wax, waxaatu ko leen. Wax ja jàpp ko lool, nit boo defee ci moom lu rëyee noonu day rëy ci moom. Mu daal di ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, dugg ci lislaam, dugg ci lislaam, daa ne allahuma arhamni wa Muhammadan wala tarhamni maahu ahada, Yàlla Yàlla ma yërëm maa ngi Muhammad képp, bul ci boole keneen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, laqad dayyaqta waasi'an, yaa ngi xatal lu yaatu. Waaye loolu li ñu jiiteel mooy tar tar moo baaxut. Soo xamee ne nit da nga ko bëgg a jàngal islam, da nga ko koy jàngale ci anam goo xam ne day ànd ak yërmande, ba mu xam ne yow mii nekkul ne da nga koo bëgg a sànni ca àll ba, waaye da ngaa am yërmande ci moom te bëgg mu mucc. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba saxaaba yi jógee bëgg koo dóor, mënoo leen bàyyi duma ko, ndax li muy def lu rëy la, saw ci jàkk lu rëy la, waaye xam ne ne buñ ko duma woon tey fa lay doxee bañ saxaaba yëpp tuub, dolli ci yonente bi leen jiite mu bañ bañati lislaam, ku mu gis rek nga dugg ci lislaam ñu ne di diine dóor, di diine dóor. Kon gën a mat sallallahu alayhi wa sallam ci gën a matam mu ne leen laa tazrimuhu, bàyyi leen ko, bu leen dagg fam. Ñu ne foofu de yonente bi feeñal na fi ay xikma yu bëree bëree bëri. Xam ngeen ne moos nit bu fekkee ne day gaanuwaay ci baat bu gën a teggin, maanaam àggagul nga dagg ko dana ko jural feebar bu taratar, ci loo xam ne ñi xam wàllu mi paj yëpp xam nañ ne loolu baaxul. Fu tàmbali am gaanuwaay àggagul nga dagg ko, loolu da koy jural wér. Sallallahu alayhi wasallam bàyyi wàlla na xel loolu. Kon ñaareel bi itam gis na ne saw gii muy saw ci jàkka ji dëgg la lor la, waaye boo ko ne woon jugal, su jógee dana taqal yéreem ba yére yëpp tooy, mu taqalaale barab yi jàkka ji, taqal barab yu bëree bëree bëri, te boo ko bàyyi woon benn barab da ngay tooy ci jàkka. Loolu mooy ñu irtikaab axaful mafsadatayni li rafi a'lahuma. Su fekkee ne ñaari mafsada dañ koy daje, ñaari yàq dañ koy daje, nga xool bi gën a woyof nga toggoo. Moo tax sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko mu sow ba àggal, mu wax benn saxaaba ne dama wuti am ndox, mu indi ko mu sotti ko ca barab ba nga xam ne fa la doon fay.
Su fekkoon ne da nga ne ko jugal jugal ña xamal ko noonu, yére yëpp dana ko tooyal, ñaareel bi jàkk jëpp fi nga bëgg doon mu tooy fépp dana tooy. Waaye ci xikma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañ ko bàyyi ba mu def li muy def ba noppi. Loolu yi am njàngale na mu rëy rëy. Loolu mooy wal fitnatu ashaddu min al qatli, ci ne saa boo xamee ne ñaari yàqu daje nañ, da ngay xool bi gën a woyof nga toggoo, nga xool bi gën a woyof nga toggoo. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, xeex bi na wéy, ni ngeen xeex ak ñoom ba fitna duutut am. Fitna mooy lan? Ñu dem a dem ba nga xam ne yakunu wa yakunu diinu lillah, gannaaw borom bi subhanahu wa taala moo bind nit ñi te am na kilifteef ci ñoom, moo bind suuf si te am na kilifteef ci li fi nekk. Suñ feeg demuñu ba nga xam ne diine jëpp day mën a sell ñeel Yàlla, kay julli dana mën a julli ci anam ga nga xam ne noonu lañ ko ko sante, kenn du ko wax dara. Ka bëgg a jaamu Yàlla dana mën a jaamu Yàlla ca nam ko bëgg a def, kenn du ko bunduxaataal ci dara. Nga xam ne fenn fenn fuñ lay fitna da nga am kóolute ci barab yépp. Feeg loolu amagut na ngeen xeex ak yéefar yi ba fitna du nekk ci kaw suuf. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna. Takuna fitna kaana ni ngeen ko xamee woon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàngi naxaw, dañ daan wax ne maanaa dafay am lifin di am xabar, waaye nag su fekkee ne nekkut kaana ji nga xam ne mooy kaana ji nga xam ne mooy taam, waaye bu fekkee ne day nekk kaana ji nga xam ne mooy taam, kooku du aajowo muy am lifin. Wa takunu xatta la takuna fitna mooy xatta la tuujada fitna, ba fitna du am rek, kooku amul xabar maanaam. Bu dee kon bul jàpp ne fitna ji maanaam lisimu kaana la, waaye da nga naan faa'il rek la. Mi ngi mel ne wa in kaana du usratin fa nadira, xatta la takuna fitna, fitna du am. Kon nee na dama jël kadalika jazaa'ul kaafiriin, kadalika jazaa'ul kaafiriin. Wala sax li ma bàyyi bari na, ndax wala tuqaatiluhum inda almasjid alxarami xatta yuqaatilukum fii fa in qaataluukum faqtuluhum. Soo xamee ne nag da ngeen a ñëw ba ci masjidul xaram, yéefar yi bëgg a xeex ak yéen, kon nag su boobaa am ngeen droit ci fay. Xanaa duñ dal ci sa kaw nga toog di seetaan naan fii masjidul xaram la kenn du xeex. Fa in qaataluukum faqtuluhum, ne kadalika jazaa'ul kaafiriin, loolu pay lay doon ci ñi nga xam ne ñu wedd Yàlla lañ. Kadalika jazaa'ul kaafiriin, kadalika jazaa'ul kaafiriin. Fa in intahaw fa inna Allaha gafuru rahim. Soo xamee ne dem nañ ba daytalu, ba bàyyi li ñu nekkoon ci ak weddi Yàlla, ba bàyyi diine ji muy dox nam ne Yàlla bëgg mu doxe ko, wala ñoom ñu dugg ci lislaam, su boobaa day suñ boroom gafuur la, ku bari ak njéggal la, waaye rahimun, ku bari yërmaane la. Loolu mooy li ma doon leeral ci ginnaaw. Fa in intahaw fa inna Allaha gafuru rahim. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, na ngeen xeex ak ñoom ba fitna du am. Xatta la takuna fitna. Fitna, Ibnu Abbas nee na mooy shirk. Nañu xeex ak yéefar yi ba nga xam ne bokkaale Yàlla gi ñuy def dana mën a am ab yemukaay, ba nga xam ne gisut boole te ak borom bi subhanahu wa taala ay xërëm ci kaw suuf di ko jaamu ak moom. Wa yakunu diinu lillah, mooy yakunu diinullahi huwa zahiru alaali ala saa'iri al adyan. Danañu dem ba nga xam ne diine l'islam ji mooy kawe diine yépp, comme ni mu ñëw ci Sahihul Buxaari ak Sahih Muslim ci xadis boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Abi Musa al Ashari, mu ne dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waa joo xam ne day xeex waaye ak njàmbaara ko tax di xeex, wala koo xam ne day xeex waaye xam yaa ko tax di xeex, wala muy xeex ngir ngistal, ban ci yooyu moo am moo nekk ci yoonu Yàlla? Mu ne man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Da leen a jox benn qaayida boo xam ne bi yaatu la. Képp koo xam ne gis ngeen ko muy xeex, te la nga xam ne moo tax muy xeex mooy daa jublu baatu Yàlla féete kaw, loolee ci yoonu Yàlla lañ koy boole. Kon mooy wa yakunu diinu lillah. Buñ demee ba nga xam ne diine ji lépp dana mën a féete kaw ci ba nga xam ne leneen lu bokkut ak diine lislaam dafay féete suuf. Ñëw na ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la ba tey, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu la ilaha illa allah fa ida qaaluha asamu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bi xaqiha wa xisaabuhum ala allah. Man yonente bi day sallallahu alayhi wa sallam dañ maa digal ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy nangoo wax baatub laa ilaha illa allah te xam maanaama te fas la ca biir. Waxuñu wax baatub laa ilaha illa allah dong yem ci de, waaye laa ilaha illa allah baat la boo xam ne dafa am lu nekk ci biir lu mu làmboo, ay muqtadayaat la am, dafa am luy firi laa ilaha illa allah, am loo xam ne mooy tax baatu laa ilaha illa mën a am jëmm. Suñ demee ba nga xam ne nit ñi nangu nañoo wax laa ilaha illa allah, nangu nañoo wax baatu laa ilaha illa allah, kon su baax xeex bi day daal di jeex. Soo xamee ne dem nañ ba wax baatu laa ilaha illa allah te wax gi ñu ko wax mu sell ci ñoom, kon seen deret Day daal di mucc, kenn sañatu leen a rey, seeni alal kenn sañatu koo laal lu dul ci àq lislaam, mooy lu mel ne asaka lu demee noonu. Moo tax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, Sayyidina Abu Bakr bi mu toogee, mbooloo mu bëree bëri ci arab yi wax ne ñoom bàyyi nañ joxe asaka. Ñu ne lu tax? Ñu ne suñu borom daa waxoon ne xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Damir ji ci yonente bi la ko jëmale woon, jëlal la waxoon yow yonente bi na nga jël, te yonente bi nekk fi, kon léegi kenn duñ bàyyee ci kenn muy jël suñu alal. Abu Bakr ni Siddiq ne wallahi day bu fekkoon ne am mburtu muñ daan jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa ñëw ñu ne ma duñ ma ko jox, danaa xeexe ñoom ba keroog ñu di ma ko jox. Wala sax ak buum benn nga ne xaalan wala aqaalan, benn bu ci ne riwaaya la. Bu doon ak buum gu ñu yeewa ab gàtt goo xam ne wóor na ma ne bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee daanañ ko ko jox, ma ñëw ñu ne ma duñ ko jox, danaa xeexe ñoom ba keroog ñu di ma ko jox. Seydina Omar ne ko ñii nga bëgg a xeexal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man dañ maa digal may xeex nit ñi ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah, te ñii ñi ngi wax laa ilaha illallah. Mu ne ko loolu da ngay jeexal xadis bi. Bu fekkee ne dañoo wax laa ilaha illallah, yonente bi dëgg la nee woon na seen alal mucc na, seeni deret mucc na, seeni alal mucc na, waaye nag daa waxoon illa bi xaqiha, te génne asaka ji ci àq lislaam la bokk, kon danañ ma ko jox wa illaa ma xeex ak ñoom. Mooy xeex bi nga xam ne moo gën a rëy ci lislaam daanaka ginnaaw bi yonente sallallahu alayhi wasallam jógee, muy maanaam xeex boobu ñuy tudde maanaam xarbu ridda. Abu Bakr ni Siddiq déclaré ko ci kaw ñi nga xam ne dañoo bàyyi joxe asaka. Foofu li nga xam ne moo nu itteel foofu mooy wa yakuna diinu lillahi ji, moom lañ bëgg a joxal ay firnde di wane ne maanaam feeg demuñu ba nga xam ne jullit ñi danañu mën a am liberté ci dundu seen lislaam ni mu leen neexe, na xeex bi di continuer. Lu mel noonu mooy li borom bi subhanahu wa taala wax ci fa in intahu fa inna Allaha gafurun rahim. Loolu waxaat ci qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Waxal ne ñi nga xam ne dañ waxal yow yonente bi ñi gëm weddi Yàlla, su fekkee ne bàyyi nañ li nga xam ne moom la ñu nekkoon muy ak bokkaale Yàlla ak weddi Yàlla, borom bi dana leen jéggal mbooleem loo xam ne bàyyi paasoo nekk ci ginnaaw ci ay bakkaar. Yughfar lahum ma qad salaf. Amaa nag bu fekkee ne dañ kaa delluwaat, kooku moom la ma defoon ñu jiitu woon rek ñu ci ba léegi. Wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Ñaari tafsir am na. Su fekkee ne bàyyi nañ liñ nekkoon ci ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala ak xeex ak jullit ñi, kon yéen tam jullit ñi na ngeen leen bàyyi. Képp koo xam ne xeex nga ak ñoom ginnaaw boo xam ne lañ nekkoon génn nañ ca, kon su boobaa yow miy xeex ak ñoom zalim nga, ab tooñkat nga. Te kat maanaa fala udwana illa ala zalimin, kenn sëñ ta noonu ci kaw kenn ku dul ñoo xam ne ay tooñkat lañ. Te ñi gannaaw la ñu nekkoon mu di ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala ak xeex ak jullit ñi génn nañ ca, kon suba yéen tam bu leen xeexatee ak ñoom, wa illaa ku xeex ak ñoom zalim lañ la jàppe, zalim lañ la jàppe. Fala udwana illa ala zalimin. Loolu mooy li Mujaahid wax ne an laa yuqaatala illa man qaatal, ñu bañ a xeex ak ku dul koo xam ne daa xeex ginnaaw boo xamee ne nangu nañoo génn ci li nga xam ne moom la ñu nekkoon. Wala ñu ne taqdir bi mooy soo xamee ne génn nañ ca la ñu nekkoon, kenn sañatu leen a lor. Udwaan gi li si jublu mooy al muaqaba wal muqaatala, di leen mbugal wala ñuy xeex ak ñoom. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Loolu lay nurool fala udwaana illa ala zalimin, mi ngi nurool fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Foofu maanaa dafa laa bëgg wax ne udwaan foofu li firi mooy al uquba, mbugal ak rayante. Képp ku nar a dal ci seen kaw am ngeen sañ-sañ ci dal ci kawam, waaye nag bi misli ma i'tada alaykum, bañ koo yokk bañ ko wàññi. Wala lu mel ne ñu wax ne wa jazaau sayyiatin sayyiatu misluha, wala ñu wax ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi. Kon wa qaatiluhum xatta la takuna fitna, mooy na ngeen xeex ak yéefar yi ba shirk duutu am ci kaw suuf, ba danañu dem ba diine jëpp ñeel Yàlla, ñu di ko defal Yàlla, ca dara luy gàllankoor ñu koy def du am. Mu tekki ne su fekkee ne yéefar yi génn nañ ci liñ nekkoon, kon su boobaa képp ku dala ci seen kaw yow yaay tooñkat bi, képp ku dala ci seen kaw yow yaay tooñkat bi, ndegam génn nañ ci li nga xam ne moom lañ nekkoon. Fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Alchahru alxaraamu bichahri alxaraam, alchahru alxaraamu bichahri alxaraam. Aay bi jamtal na mu dellu ci ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ. Keroog bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak saxaaba yi ngir bëggoon a Def li nga xam ne mooy ak aj ci yowmal Xudaybiya, mu dikk ba agsi bëgg a dugg Màkka, ñu ne ko doo mën a dugg. Yebal ku ñu wax Amru bnu Suhayl. Bi mu ñëwee mu am ay accords yu mu signé ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca mooy maanaa ren moom du ngeen mën a dugg Màkka, xanaa ngeen dem ba déwén. Amaa ku mel ne Seydina Ousmane nag su bëggee dugg moom mën nañ ko bàyyi mu wër Kaaba gi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom du mën a dugg. Te boo fekk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam géntoon na ak gént goo xam ne jotoon naa leeral jullit ñi ne leen suñu borom dana ma dimbale ba danaa dugg biir Màkka. Ba tax na foofu ak jiixi jaaxa gu méttee méttee amoon na. Bi nga xamee ne Suhayl ibn Amr mi ngi siñeente ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci accord boobu di bind yi nga xam ne moom lañ soxla, bokk na ca lam bind ci ne maanaa bis maanaam at yii moom du ngeen ci mën a aj Màkka. Te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaj na ba jekk, ànd ak saxaaba yu bëree bëri, dikk nañ bay waaj dugg Màkka, ñu ne ñu gàllankoor leen du ngeen dugg, ñu gàllankoor ne leen du ngeen dugg. Bi Suhayl ibn Amr ñëwee di signé ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi maanaam ñu indi kayit yi nga xam ne ci lañuy signé. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax Seydina Ali ñi nga xam ne moo doon bind, ne ko bindal ne hada ma saalaha bihi Muhammadun rasulullah. Lii mooy kayit bi nga xam ne yonente bi da cee bëgg a yéwénoo ak ñi nga xam ne maanaam ñooy waa Quraysh, wala ki nga xam ne mooy Suhayl ibn Amr mi njabal. Suhayl ibn Amr ne ko faral rasulullah, na far, na far. Suñu xamoon ne ndawal Yàlla nga, kenn du la gàllankoor ngay dugg biir mag, faral. Seydina Omar xaw caa am tàng lool ci far gi ñu bëgg a far maanaam rasulullah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko faral, faral. Seydina Ali mi nga xam ne moo doon bind itam nanguwut a far. Sallallahu alayhi wa sallam mënta jàng, mënta bind, da ko xool kayit bi ne ko fu sama fu rasulullah ji tollool, mu ne ko fii, mu faral ko boobu. Kii moom nangu ko far. Daal di ne bindal bismillahi rahmani rahim sax la ñu ko bind, mu ne ko faral, faral arrahmani rahim. Ñun xamuñu rahmani rahim de, bismika allahumma lañ xam, bind ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax kee ne ko bindal bismika allahumma. Ndax yii yëpp ñàkk koo bind du tee maanaa Yàlla nekk rahmaani rahim, ñàkk koo bind du tee yonente bi nekk rasulullah. Moo tax bañ koy far itam naan donte bind ma ko itam teewul man rasulullah la. Seydina Omar tàng ca lool ba naan waaw, anarda daniyata min diinina, la ñuy fekk li gën a suufee ñu di ko d'accord ci sunu diine, di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne ko man rasulullah, ndawal Yàlla la. Loolu la ko wax bàyyi. Mu dem ci kan? Mu dem ci Seydina Abubakar ne ko nun xanaa léegi dañoo nekkatul ci dëgg laa wax, xanaa dañoo nekkatul ci dëgg. Mu ne ko kii yonente bi Yàlla la, ilzam xarsahu, taxool akub déggalam. Lu xam nga déggal bi ñu yéege ci fas boo ci déggee sa tànk. Mu ne ko ilzam xarsahu mooy maanaam topp ndigalam, kii yonente bi Yàlla la. Waaye Umar li nga xam ne noonu la amee ak dëgër ci wàllu diine moo tax lii mënu ko dégg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne kon nañu rey li nga xam ne indi woon nañ ko, muy ay gàtt, ay gileem, 70 gileem la woon, ñu ne nañ leen rey. Bi nga xamee ne digle ne ñu rey ko, ginnaaw bi mu ne nañ wat, di wane nañ yeeweeku, nañ génn ci aj gi yeeweeku. Saxaaba yi ñu ne watu leen, ñoom ñëpp ñu ne teg kenn watu, dañoo jaaxle. Watu leen yéen sax, watu leen, ñoom ñëpp ñu ne teg kenn watu. Sallallahu alayhi wasallam daal dugg ci biir néeg bi, daal di jaaxle lool, daal ne saxaaba yi di alku ne. Umu Salama ne ko lu tax? Mu ne ko ah, nee naa leen watu leen, kenn nangu watu wat. Mu ne ko yow sa jëm bopp yaay wat, soo watoo boo génnee ñëpp dana wat. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu watoo, bi mu génnee rek saxaaba yi kenn ku ne daa bëgg a topp ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nekk sa ñaareelu ko wat. Mu noppee mu ne rahimallahu almuhalliqin, yal na Yàlla yërëm ñi wat woon. Ñu ne ko wal muqassirin, mu ne rahimallahu almuhalliqin, ñu ne wal muqassirin, mu ne rahimallahu almuhalliqin, ñu ne wal muqassirin, mu wax wal muqassirin. Ñu wane ne maanaam teel a topp ndigalu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ab jullit lu war a war. Foofu qissa boobu nga xam ne laal nañ ci tuuti, waaye boo demee ci xaswatu al Xudaybiya ca la lay gën a leere, wala yawmul Xudaybiya mën naa am moom lañ jublu ci asharul xaram bi shahril xaram, ndax loola ci Dul Qa'da la woon, ci weer wi nga xam ne suñu borom da cee araamal ko ci xeex la. Waaye ca déwén sa Dul Qa'da boobu ñu leen gàllankooroon, ca déwén sa ci Dul Qa'da boobu ci la ñu ajawaat. Nga xam ne borom bi daa mel ne shahrul xaram bii nga xam ne dañ leen cee gàllankooroon yéen jullit ñi, dees na leen ko faywaat beneen shahrul xaram boo xam ne da ngeen ci mën a dugg biir Makka aj. Loolu mooy ashahrul xaram bi shahril xaram. Loolu la Ikrima nekk li jëlee ko ci Ibn Abbas ak Daxaak ak ku ñuy wax Rabi ibn Anas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Jaabir ibn Abdullah waxee, mësta xeex mukk ci shahrul xaram, xanaa buñ ci xeexee ak moom. Saa boo xamee ne jub na ab dëkk te Yàlla def maanaam ñu nekk ci biir shahrul xaram, day taxaw a taxaw a taxaw ba shahrul xaram jeex tàkk, mu soog a tàmbalee xeex ñoom. Alquran ne fa ida nfalaqa al ashhurul xurum faqtulul mushrikiina haytu wajadtumuhum. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko wutalee ab tànt ci Xudaybiya, mu dégg ne Seydina Ousmane rey nañ ko, Fekk da ko yebaloon ci biir mushrikiin yi, mu daal di jaayante ak saxaabaam ñu nekkoon 1400, mu jaayante ak ñoom ci ron garab googi. Lu mu jaayante ak ñoom mooy ñu rayante ak mushrikiin. Waaye bi ñu yëgee ne Seydina Ousmane kenn reyu ko, daa daal di bàyyi xeex boobee nga xam ne noonu moom la naroon a def. Mooy wane ne kon balaa sañ a xeex ak kenn ci biir shahrul xaram day fekk maanaam ñooña jubloo xeex ak moom. Ndax fii bi mu yëgee ne Seydina Ousmane rey nañ ko, nga xam ne loolu ab bu rëy la ndegam am, mu daal di dajale saxaaba yi ci ron genn garab bu ñuy wax shajaratu ridwaan, jaayanteeg ñoom ñu nekkoon 1400, ñoom ñëpp jaayanteeg moom ci xeex ak mushrikiin yi. Ba mu yëgee ne Seydina Ousmane kenn rey ko, mu bàyyi xeex boobu. Loolu mën naa am mooy jublu gi ci asharul xaram yi shahrul xaram ni ko borom Taysirul Karimul Mannaan waxe. Jamtal na itam ñu jublu ci ne in qaataltumuhum fi shahril xaram faqad qaatalakum fii. Su ngeen xeexee ñoom ci shahrul xaram bii itam de, defu leen loo xam ne lu yéeme la, ndax ñoom daanañ xeex ak yéen ci shahrul xaram, kon amu leen benn bàkkaar ci loolu. Nga xam ne kon subaa wal xurumaatu qisaasun bi nga xam ne moom la ci borom bi teg dafa bokk ci min baabi atfil aam ala al xaas. Mooy xurumaat, wal xurumaatu qisaas mooy lépp loo xam ne dañ ko wormaal ci lislaam, moo xam weer la wu ñu wormaal ni ci shahrul xaram, wala muy dëkk bu ñu wormaal, wala sax loo xam ne gën naa yaatu loolu ci loo xam ne sharia daa digle ku ko wormaal. Képp koo xam ne dangaa xotti wormay loola, yuqtasu minhu, def na fayeeku. Koo xam ne dangaa xeex ci weeru shahrul xaram, def na xeex ak yow, muy wal xurumaatu qisaas. Képp koo xam ne dangaa dugg ci réew moo xam ne mu ñu wormaal la, wala barab boo xam ne suñu borom da ko wormaal, nga def fa loo xam ne maanaa jiyee la, def na tabal ci yow alxad, muy géttan. Ku rey koo xam ne sa bakkaru jëmm la boo xam ne fii dañ ko war a wormaal, dees na la fayee ba tey kasaalika rey la, mooy wal xurumaatu qisaas, mu gën a yaatu loolu. Fa man i'tada alaykum fa'tadu bi misli ma i'tada alaykum. Ibnu Kathir nee na lii day ak maandu la gu bàyyi ko ci Yàlla jëm ci jullit ñi. Képp koo xam ne daa dal ci seen kaw, fa'tadu alayhi, na ngeen dal ci kawam, bi misli ma i'tada alaykum, ci kem nam dale ci seen kaw. Su fekkee ne 10 nit la fi rey, rey leen ci ñoom 10 nit mu jeex. Suñu reyee ci yéen 20 nit, rey leen ci ñoom 20 mu jeex. Waaye bu ñu rey ci yéen 10, ngeen rey ci ñoom 20, déedéet. Loolu mooy lu mel ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma aaqabtum bi, ak wa jazaau sayyiatin sayyiatun misluha. Mu tekki wattaqullah waalamu anna Allaha maa almuttaqin. Na ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak ñi ragal Yàlla. Wattaqullah waalamu anna Allaha maa almuttaqin. Maaya googi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala ànd ak ñi nga xam ne dañ koo ragal, man naa nekk muy maaya boo xam ne xaasa la, ndax maaya dañ koy séddale ñaari xaaj. Am na maaya amma, mooy ànd gi mu ànd ak ñëpp, wa huwa maakum aynama kuntum, ak maaya boo xam ne maaya xaasa la, muy ànd gi mu ànd ak ñi ragal Yàlla ci di leen dimbale ak ci di leen dëgëral, ak ànd gi mu ànd ak muñkat yi, inna Allaha maa sabirin, ak ànd gi mu ànd ak ñi nga xam ne fi maanaa dañoo ragal Yàlla. Kooku maaya xaasa la. Maanaam maaya googi nag duñ ko mën a xam, ndax al qawlu fi sifaati kal qawli fi zaat. Wax ci melo Yàlla yi moo wax ci jëmm Yàlla ji ñooyam. Koo xam ne xamoo jëmm Yàlla ji subhanahu wa taala nu mu mel, doo mën a xam itam kadalika nu mu àndee ak jaam. Waaye li gën a wóor te gën a wóor mooy maaya gii moom du maaya goo xam ne maayatu al mumazaja la, maanaam suñu borom dugg ci biir nit kooka nekk Yàlla far benn yoon, kooku moom du ko mën. Ndax arab day wax ne ana maaka, maa ngi ànd ak yow. Masalan kii bu fekkoon ne dafa nekk ci mbir moo xam ne dama ko jubloo wax ne ko maa ngi ci ànd ak yow dina bàyyi xel, dama naan ko ana maaka, maa ngi ànd ak yow. Loolu waxi arab la, ay dégg loolu bi may ana maaka rek damaa nekk ci biir jëmmam moom, nga xam ne maa ngi moom bay benn. Loolu ñi nga xam ne ñoo gëm li ñuy tuddee al xulul, ñoom ñoo gëm loolu. Xulul mooy nit ki mën a jaam Yàlla ba suñu borom far dugg ci biir jëmmam, nga xam ne maanaam kooku nekkatul sax doomu aadama, Yàlla la. Kooku du aqida. Saalani la utiyannahu, loola moo gën a tegtale ne kon maanaa xulul amut, ndax su ma ñaanee danaa ko jox, mooy wane ne am na kuy ñaan ak ku ñuy ñaan. Laa yazaalu abdi mooy wane ne maanaa ba tey xulul amut. Ñaar yataqarrabu ilayya, ataqarrub faaw bu amee am na koo xam ne mutaqarrab mu ilay lay doon, fu ñuy jege la jëm ci moom lay doon. Waaye ulama yi nga xam ne ñooy ulama salaf dañoo firee loolu mooy danaa dem ba nga xam ne maay noppam bi muy déggee, mooy lu muy déggee su ne man kay diglu sama ndigal, ndegam lu ñu mën a amee ngërëmul Yàlla dana ko diglu, lu muy xool lu ne ndegam lu Yàlla digle dana ko xool, lépp loo xam ne moom lay laal ci loxoom itam ndegam lu Yàlla digle ko ko laal ci loxoom dana ko laal. Waaye tegtaloo ne maanaam mumaazaja la comme ni nga xam ne ñu bëri moom la ñu tegtaloo ci bëgg a saxal li ñuy tuddee xulul ci aaya bu mel ni inna Allaha ma'al muttaqin ak lu mel ne xadis boobu ma la wax léegi.
Inna Allaha ma'al muttaqin, Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Loolu dëppal la ak dëgëral ak ñemeloo ñi nga xam ne ñi góorgóorlu ci jéem a am li ñuy tuddee taqwa. Ndax taqwa mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla. Alladina amanu wa kaanu yattaqun, ñooy ñi nga xam ne ñooy awliyaullah. Ñi nga xam ne suñu borom daa féetewoo seen mbir mooy ñi nga xam ne maanaam dañoo gëm Yàlla ba noppi am ragal Yàlla. Kon waalamu anna Allaha ma'al muttaqin. Loolu moo tax saa boo gisee nit koo xam ne suñu borom ma ngi koy dimbali ci ragal Yàlla, saa boo xamee ne jàmmaarloo naag ñoo xam ne ay noonu Yàlla lañ, ndegam ragal Yàlla googu yi nga xam ne moom lañ koy waxal dëgg la ci moom, faw suñu borom subhanahu wa taala ndimbal li dina ko boole ak moom, ndimbal li moom lay àndal maanaam. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu inna Allaha la yahdi kulla xawaanin kafuur. Yonent Yàlla Muusaa loolu la waxoon aw nitam, wasbiru inna al arda lillah, inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Aqiba gi moom lu mujj mujj, lu yàgg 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 yàgg, mujj gi mu ngi dellu ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla maanaam. Loolu itam la wax ca ba muy jeexal xisab Qaaruuna ba, dafa wax ne fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin wa asbaxa alladina tamannaw ma sab loolu tilka daaru al axiratu naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin. Comme lu yàgg-yàgg ñi nga xam ne ñooy jéem a góorgóorlu ci ak ragal Yàlla, mujj gi ci foofu ci ñoom lay delloo. Loolu ab aaya la boo xam ne day dimbale doomu aadama ci mu jéem a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy ak ragal Yàlla. Mu tekki wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Na ngeen dundale ci yoonu Yàlla ta wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Aaya boo xam ne fii xilaaf gu metti am na ci, waaye li ci gën a wóor moom lañ ci wax insha Allahu taala. Muy firi moo xam ne ab saxaaba moo ko firee noonu, muy Abu Ayyub al Ansari. Borom bi nee na wa anfiqu fi sabilillah, na ngeen dundale ci yoonu Yàlla, na ngeen génne seeni alal ta dugal ko foo xam ne dana delluwaat ci Yàlla. Moo xam da ngeen di fekk miskin boo xam ne bu aajo wala ngeen sarax ko, moo xam seenub jege ñaala lay doon, wala koo xam ne daa war ci yéen ngeen dundal ko. Rawatina li ci gën a rëy nag mooy alal joo xam ne dañ koy génne di ko dundale ci jihaad fi sabilillah. Ndax xam nañ ne dépensé alal ci yoonu Yàlla, yoonu Yàlla mënta dem mukk lu dul ne dafa am alal yu koy dimbale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex yu bëree bëree bëri bi mu koy dugg, ay alal ko ci dimbale. Te xaswatu Tabuk, Sayyidina Usmaan moom moo ko financé lépp. Ba mu wax ne maa darra Usmaan maa faala ba'da al-yawm, ginnaaw bis ne tey ji lu Usmaan defee te suñu borom du ko ci topp. Te loolu lépp yor alal yoo xam ne bi xam na fi mu koy dugal la ci dégg wa anfiqu fi sabilillah, na ngeen di infaq fi sabilillah, yoonu Yàlla. Suñu borom subhanahu wa taala saa boo xamee ne dafay jàngale loo xam ne dafa aju ci wàllu tawxid, ay boo ngeen di ko seetlu ci Alquran ba mu jeex, su dee jàngale loo xam ne ci wàllu tawxid kese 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 la aju, nga xam dajaa soxla lu ñuy tuddee ixlaas, du ci ataf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ci ataf mukk. Wa anfiqu fi sabilillahi wa rasuli bee wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa rasul, déedéet, wa masalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillahi wa tathbitan min anfusihim, ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Kon infaq fi sabilillah lay doon. Daa boo gisatee ci Alquran fi yonente bi foo xam ne suñu borom dafa ataf yonente bi, bay boo nga seetantal aaya boobu, day koo xam ne mbirum tawxid aju fa, comme foo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dugal na fa loxo. Comme li nga xam ne aaya benn ngi nii boo xam ne Ibnu Qayyim leeral na ci leeral gu am solo rahimahullah, mu ne fi suñu borom subhanahu wa taala waxe ne walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allah sayutina allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Mu ne seetlu leen foofu naafiq yi bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi joxe asaka bi, ñu am lu mu leen ci jox, ñu gedd ko. Borom bi ne ay bu fekkoon ne gërëm nañ li leen Yàlla ak yonenteem jox. Xam nga Yàlla wàcc ci sa kaw suuf di joxe ay asaka, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo méngoo baytul maal, mooy jël alal ji di ko jox. Kon koo foofu laal na fi ma ne sa ko fi atak ma ataahum wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu wa rasuluhu. Déedéet, xasbuna allahu dafa daal di continuer, te foofu mbirum tawxiid la, maanaam xasbi yee foofu mbirum tawxiid. Sa yutina allahu min fadlihi wa rasuluhu da nga ko fi atak, ndax ba léegi li ñuy wax jëlee ko, waaye inna ila Allahi raghibun, ndax inna ila Allahi wa rasulihi raghibun? Déedéet, inna ila Allahi raghibun, ndaxte ar-raghba muy xemmemteef bu rëy ci suñu borom lañ koy am. Wa ila rabbika farghab, li la koy xamal mooy taqdim gi mu taqdim maamul ne ala al-aamil, nga xam ne waxul ne wa raghibuna ila Allah, waaye daa wax ne wa inna ila Allahi raghibun, di wane ne maanaam ragba ci suñu borom subhanahu wa taala ci la war a am. Innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat wa yad'uunana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashi'in. Ba Alquran di jeex, saa boo fi settantalee fu ñu ko ataf yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ne foofa day koo xam ne mbirum tawxiid laalu, waaye bu fi tawxiid laalee kenn du fi ataf.
Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Foofu ak sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha nabiyu xasbuka allahu, yaa ñi gëm Yàlla, Yàlla doy na leen. Yaa ayyuha nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Yéen ñëpp la Yàlla bokk doy, maanaam ni ko ne Yàlla dalay doy, yow nga wëlbati ko doy ñi nga xam ne mooy mu'minoon yi, waaye yéen ñëpp Yàlla doy na leen maanaam. Wa'tasimu billahi huwa mawlaakum ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kon wa anfiqu fi sabilillah, al infaq fi sabilillah, jël sa alal dundale ko ci yoonu Yàlla, day loo xam ne lu am am solo la. Moo tax Xuzayfa al Yamaani wax ne aay bi mi ngi wàcce ci jël sa alal di ko dundale ci yoonu Yàlla. Amma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kooku borom Taysirul Karim wax na ci wax joo xam ne ju am am solo la, joo xam ne day dugg rek ci li nga xam ne moom la ñuy firi aaya bi. Jamono bi nga xamee ne jullit ñi ñi ngi xeex, ginnaaw bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge na fi, barab bu ñuy wax Al-Qastantiniya, dañoo jekki-jekki rek benn jullit tëb dugg ci biir sàppe noonu yi, song leen di attaqué, di nga xam dafa mel ne jaay bakkanam. Gaa ñi naa alqaa bi alqaa yadahu ila tahluka. Fekk booba Abu Ayyub al Ansaari ma nga woon ca sàppe, mu ne aay bii de yéen a ngi koy firee lu bokkut ak ni nga xam ne noonu lañ koy firee, ndax aay bi ci ñun la wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo àndoon ak moom, daan ko dimbale ci diine ji muy taxaw. Bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne diine ji taxaw na, ñu daal ne léegi kat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jëloon suñuy alal, mu gënal ñu, yonent bi gënal ñu suñuy alal, gënal ñu suñu njaboot, te dem nañ ba diine tasaaroo léegi, foo bëgg a dunde diine mën ngaa dund sa diine. Léegi nag nañu téewaat suñu alal, réglé waat ko, suñu njaboot ñu réglé waat ko. Nga xam ne kon day mel ne léegi jihaad fi sabilillah daa jeex tàkk. Borom bi ne déedéet, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mu ne aay bi ci ñun ñii la wàccoon, te itam ba muy wàcc ñun ci nii la demewoon. Maanaam bàyyi jihaad fi sabilillah, kooku mooy ilqaa an tulqiya bi yadika ila tahluka. Loolu mooy maanaam aaya boobu. Moo tax bi ko borom Taysirul Karim di firi, mu firee ko noo xam ne lu bëree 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 bëri dana ci dugg, ndax daa wax ne al ilqaau bil yadi ila tahluka ci ñaari mbir dong lay dellu. Mooy tarku ma amara bihi al abd ida kaana tarkuhu mujiban aw muqaariban li halaaki al badani aw ruux. Loo xam ne Yàlla da koo digal jaam bi, jaam bi xëy xëy bàyyi. Su fekkee ne bàyyi gam ko bàyyi day waral ci jaam bi aw yaramam di alku wala ruuxam di alku. Te xam nañ ne jihaad fi sabilillah borom bi dana koo digal, suñ xëyee xëy bàyyi ko ci lu dul benn sabab, bàyyi gi ñu ko bàyyi day tax noonu yi gën a am doole, gën a dal ci suñ kaw. Mu ne kon buñ nee wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ci ñaari maanaa lay dellu. Bu njëkk bi mooy tarku ma amara allahu bihi al abd ida kaana tarkuhu mujiban aw muqaariban li halaaki al badani aw ruux. Wala ñaareel ba mooy jëf loo xam ne sabab la ci nga egg ci sa bakkan faatu benn yoon, wala sa ruux faatu benn yoon. Mu ne aaya bi yu bëree bëri dana ci dugg, bokk na ci bàyyi jihaad fi sabilillah. Loolu mooy da ngaa bàyyi sa bopp, bàyyee sa bopp noonu. Waxtu wu ne ndegam amutoo ay ngànnaay, noonu bi moom day gën di dimbandikoo ci ay ngànnaay. Su demee ba nga xam ne diis na gànna ci gànnaay, ci yow la jëm. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di digle wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Lu ngeen am ci ngànnaay rek, na ngeen koo dimbalee seen bopp, na ngeen waaj seen kem kàttan, lu ngeen mën a am ci quwwa rek. Min quwwa jooju nga xam daa ñëw foofu ñu tankiir ko, day wane ne maanaam ay quwwatin wujidat, quwwa bu mu mën a doon bu ngeen am rek na ngeen ko wut. Ndax am réew saa boo xamee ne Yàlla dimbale na ko mu bari ay ngànnaay, day tax noonu yi ragal. Bu la neexee léegi Iran yi dara taxut ñu respecté ko ci jamono ji lu dul maanaam naw yee boobu ñuy lijjanti ba xam na ko wala am ñu di ko ci buntu xataal ba xam dana pour mu bañ ko liggéey. Nga defee ba ci jamono jii ñu nekk sax fi ne Amérique bépp réew boo xam ne xam na ne yaa ngi jéem a lijjanti pour di jéem a liggéey li ñuy tudde alxanaabilu nawawiya, dana def kem kàttanam pour nga bañ ko liggéey. La Yàlla digaloon jullit ñi mooy réew jullit yëpp nañu am doole ba ku sab noonu taxaw am nawawiya nga am nawawiya. Xanaa gisoo fële nga xam ne mooy fi ñu tudde maanaam Pakistan, ñi ngi den ak Hind, ñoom ñaar dañoo ragalante, Hind ak Pakistan. Pakistan dawla nawawiya la, dañuy wax sax aljaarataani nawawiyataani, ñoom ñaar ñëpp dañoo am chimique, kenn ku ne am na chimique. Waaye fi ñu toll nii am na benn pàcc boo Kashmir lañ koy wax, ba léegi ñoom ñaar dañ koy xëcc, waaye kenn ñëmewut a dal ci sa kaw morom, ndax nawawiya boobu nga xam ne kenn ku ne am nga ko. Nawawiya day benn jumtukaay boo xam ne bu ko am réew xasee am rek daanaka ñëpp dañ ko respecté. Waaye bi nga xamee ne noonu yi xam nañ loolu, moo tax kem seen kam kàttan ñu ngi koy def pour benn réewum jullit bañ a am ay ngànnaay yoo xam ne dana ci mën a défendre boppam. Su ko defee ñoom ñu leen di mën a exposé seeni xalaat, ñu di ko fa dundal ca nam gën a ware, te du am benn. Li boo gisee réew yi jullit ñi ragal yéefari lenn du Seen ngànnaay ñun mënuñu ko support. Bu ñu xëyoon xëy fi ñu bañ benn benn ci la ñuy faat rek mu jeex. Kon moo tax jullit bi war a waajal boppam yor ci ay ngànnaay de fii ba jamono ji ne boo ko waxee de day yéeme lool sax. Jullit bi jàpp nañu xeex jihaad fi sabilillah moom tàkk jeex na, amatul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xadis bi wér ne jihaad du dañ mukk ba qiyaamu saa. Boo amee kattan ci jihaad fa yaram boobu ci jihaad bu ko dàq. Waaye da gis koo xam ne leen sax day firee naan alxuraan ji mën nañoo jihaad ak ci alxuraan ji wa jaahidu bihi jihaadan kabiiran. Aaya boobu Makka la wàcc de, boobu jihaad wàcc ko, boobu jihaad wàcc ko. Wa jaahidu bihi ci alxuraan ji ci lay dellu. Yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim. Booba ci alquran ji lañ doon jihaad ne bañ demee ba Madina dañ leen wax ne udina lilladina yuqaatiluuna fi sabilillahi bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Kon jihaad benn jullit ñi dañuy nekk ci ak ñeew doole bàyyi ko mu nekk seen ngaay, wala ñu am doole def, wa illaa moom kenn mënu ko fee dàq naan jeex na tàkk ba yow xiyaam te jihaad nekk fi den. Kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mu dellu wax ne bépp yoon boo xam ne bu ci nit ki jaaree mën naa rey boppam ci lu dul benn sabab, ni ko xëy xëy rek dugg benn àll boo xam ne si àll bi wóor na ko ne àll bi ay gaynde gaynde kese la feese, mu ne dama am iman, dama tawakkul ala Allah, kooku ilqaa'ul yadi bi tahluka la. Ni ki dugg ci lépp loo xam ne xatar dajaa nekk, ba ci sax ulama yi nga xam ne ñooy muasiruun yi, bu ngeen gisee ñu di aaye lu mel ne tux mi, ñu bëree bëri ñu ngi koy tegtaloo ci aaya bi, ndax aaya bi gën naa yaatu loolu, ndax bi ma waxee ne fi'lu ma huwa sababun musilun ila talafi nafs aw ar-ruux, jëf lépp loo xam ne mën na laa yóbbee ci sa bakkan sànq, te kenn ku ne xam ne maanaam jëmmi tux ci boppam nicotine bi ci nekk rek lu ci toll ni ki maanaam peppu wala lu ci toll ni ki maanaam peppu puso rek mën naa faagaagal doomu aadama. Kon yaa ngi fekk loo xam ne mën nga cee faagaagal sa bakkan nga di ko engagé. Wala maa ngi wax ne kon aaya bi nekk na suñu dalil, donte amuñu na nag bu leer naa ñi buy waree ne maa dañ ko war aaya, waaye day dugg ci umumiyaat yi. Loolu ba tey day dugg ci wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Bi nga xamee ne dundale ci yoonu Yàlla dafa bokk ci xeeti def lu rafet, borom bi subhanahu wa taala daa cay teg wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na ngeen rafetal ndax kat Yàlla bëgg na ñuy rafetal. Aay bi làmb na mboolem xeeti rafetal yi nga xam ne xam nañ ko ci lislaam, ndax suñu borom subhanahu wa taala tënku ko ci dara, daa wax ne nag na ngeen rafetal, rafetal ci alal, jël sa alal dimbale ci say mbokk, loolu ci ixsaan lay dugg. Ixsaan ci sa jaah, sa dara ji la Yàlla jox, am ñoo xam ne la ñuy lijjanti mën ngaa taxaw ca barab bañ koy lijjantee ñu lijjanti leen ko ba mu sotti te duñ ci am benn jafe-jafe, kooku ci ixsaan lay dugg bil jaah bi shafaat. Ni ko noonu ixsaan bil amri bil maaruf, di digal nit ñi lu baax te di leen aaye li nga xam ne ab safaan li nga xam ne dañ koy faral di wax, man njuumte laa ko jàppe de, romb roy ak romb. Boo gisee loo roy nga roy, boo gisee koo xam ne bi maanaam kuy def safaan nga romb jàll. Ah, kon kañ la dara di kon safaan bi kañ la fi jógee? Borom bi subhanahu wa taala lu wax kaanu laa yow ñu wax ñu kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu la bi'sa maa kaanu yaf'aluun. Da am ci ñoom day am kuy def ab safaan ñu romb ko duñ ci wax dara, wala sax ñu bokk ak moom di lekk, comme ni ñëwee ci xadis bi wér def. Yahud yi dañ daan bàyyi nit ñi di def ay ñaawteef ñu leen di romb duñ leen ci wax dara, wala sax wëlbati ko waat di bokkaat ñoom lekk ak naan. Borom bi ne loolu ñuy def dañu borobon la. Wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr, na am ci seen biir, na am ci seen biir xeet woo xam ne dañuy woote ci lu baax tey aaye ak safaan. Nag nañ fekk ñu xam lan mooy lu baax, nañ xam itam lan mooy ak safaan. Loolu borom bee ko digle, da caa teg sax lu am solo mooy wa ulaa'ika humul muflixuun, ñooñu ñooy ñi texe, kan ci Yàlla boole. Feneen itam daa wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Jullit ñi ci boppam, ñi gëm Yàlla ak tey ay góor ak ñi gëm Yàlla tey ay jigéen, ñenn ñi ay partenaires yi ña ca def lañ daan ne dañuy digle lu baax di tere lu bon, dañuy digle lu baax di tere lu bon. Wal asri inna al insana la fi xusrin, ñañ ca settee mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaq. Ak tawaasi kenn ku ne xam ne siixa bi maanaam siixa musharaka la, mooy tafaaxul. Tafaaxul mooy dig ma dénkante, su ma la dénkee lu baax yow tam nga nangu maa dénk lu baax, boo ma dénkee lu baax ma nangu laa dénk lu baax. Ñu bañ a jàpp rek kenn genn wet rek mooy féete di dénkaane lu baax, ndax kookee di dénkaane lu baax mën naa am ñu seetlu ci moom loo xam ne lu baaxul la, ñu dénk ko moom tam mu bàyyi ko. Wa tawaasaw bil xaq. Kon bokk na ci ihsaan mooy digle lu baax ak tere li nga xam ne ab safaan la. Dugg na ci itam taalimul ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ, te mooy alquran ak sunna nga di ko jàngal nit ñi bañ xam ko, loolu ci ihsaan la dugg.
Ni ko noonu fexe ba lijjanti nit ñi ngay faj seeni aajo ci njàqare yi ñu am, su fekkee ne lu aajo loo xam ne yow loo mën a dindi la nga dindi ko, loolu bokk na ci ihsaan. Bokk na ci ihsaan képp koo xam ne yëg nga ne dafa wéradi nga dem seeti ko, képp koo xam ne daa faatu nga dem gunge ji ko, képp koo xam ne daa réer nga def sa kem kàttan ngir mu gindee ko xam fi muy teg ab tànkam. Kadalika maanaa képp koo xam ne lii muy def am na ci ak xir, bëgg na lu baax waaye xamul niñ koy defee, nga jàngal ko ko, te moomee ñuy jàng, moomee ñuy jàngal itam mu fas yéenee jàng. Waaye ñu bëri dañoo amut waaj pour jàng. Da ngay gis koo xam ne day jéem a laabiire sax, waaye lam koy jële sax boo moytuwul mooy tax moom mu tàyyel ci laabiire. Lu bëree bëri ci doomu aadama yi danañ jéem a góorgóorlu di jéem a laabiire, waaye léeg nga laabiire mu ne la dégg nga, dégg nga li nga xam ne mooy am daal mooy nekkal ci li nga nekk, ma nekk ci li nga nekk. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu su fekkee ne noonu la demee, kon bay ba ñuy seetaanante rek. Man de damay seetlu ne métier mu ne nangu nañoo bàyyi nit mu di ko def, ñu di ko seetaan, ndegam jàng na ko te xam ko. Maçon bi tey jii boo ko woowee sa biir kër ba mu ñëw, da nga koy bàyyi muy tàqale, ngay seetaan, doo ko wax ne ko eh nii bii nañ ko def nii, da ngay bàyyi rek, ndax gannaaw wóolu nga ko ci ne maanaam mën na métier mi, da ngay seetaan. Su fekkee ne koo jox sa bopp la mu di la faj, bul ne ko bindal ma garab gi mbaa dara, da ngay bàyyi noonu rek. Waaye diine daal kenn ku ci nangu moom jàng na ko, xam na ko, na ci wax ñuy dégg di jël, kooku moom bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne gàllankoor lu bëree bëri. Bokk na ca nag li nga xam ne moo gàllankooroon yonente yi mooy awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundirakum. Maanaam suñu borom day wax ci alquran ne waaw, xanaa li leen yéem mooy génn jëmm yoo xam ne daa bokk ci yéen, ngeen bokk wenn askan, ngeen bokk fu ngeen dëkk, mu xëy xëy rek naan leen Yàlla nee na, loolu xanaa moo leen yéem. Aw ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundirakum. Loolu mu doon wax ne ba léegi ne loolu moo am, munu fee xam ci diggante bi loo xam ne nun xamuñu ko, ndax ba tuddee mu noo ko juddul. Wax dëgg yéen a ko juddul gaa, loolu lu wér a wér la, loolu lu wér la maanaam, waaye kalimatu xaq, kalimatu xaq yuraadu biha al-baatil. Lu mel ne akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum. Su borom ku xam nit ñi la, ku xam nit ñi lool. Xanaa nit ñi dañuy yéem ma wax yu benn waay bu bokk ci ñoom. Akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum liyundira annaas wala liyundira alladina amanu. Moo tax saa boo xamee ne nit daa ngi jéem a góorgóorlu ci lu baax, dana ci am ay gàllankoor yu bëree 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 bëri. Waaye nag moom mooy nga xam ne mooy digle itam, ma di ko dégg di dénk sama bopp, muy na fees dell ak yërmaane ca la muy wax. Ndax balaa na dëgg goo xam ne kat yow sa jëm bopp yaa fexe ba kenn jëlu ko. Dëgg gi dëgg la, waaye yaa lijjanti ba kenn jëlu ko, ndax ni nga bindoo la. Xanaa gisu leen xisa bi jàngale léegi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa arab yi ba. Su fekkoon ne maanaam ñee bàyyi na leen seen ak xamaasa, kooku day fasa diine, day fasa diine. Waaye nit dees na ko woo ci suluk, ci sa yar bu sa yarub lislaam, di wax koo xam ne maanaam bi jaawam ca bopp ba, bi jaaw mi ngi ci bopp bi, mu jiital lu bëree bëri ci àddina bi, ngay wax ak moom mel ne koo xam ne yaa ngi wax ak gone maanaam di joxal kooku, loo mën a yor kenn du ko jël, loo mën a yor ak lu mu wér wér du ko jël. Ñàkk gaa jël itam tegtal wu ne moom taxaw la aw lay ci kaw. Ah kay, taxaw nga aw lay ci kaw, ëllëg du am lay. Waaye nag yow yaa gàllankoor diine ji ba demut. Daa am jenn jëmm di ko woo ci lislaam, di ko gëdd, mu ne ko eh defal ndànk, lu ma gëdd. Qad ursila man huwa xayrun minka ila man huwa duni fa umira bi rifqi wal liin. Yebal nañ koo xam ne, wala yebal nañ sax ñaar ñoo xam ne ñoo la gën fuuf yow mi, yebal ko ci koo xam ne moom a yiis fuuf, ba noppi digal leen ñu def ndànk. Mooy lan? Muusa ak Haaruna bañ ko leen Yàlla waxee ne leen idhaba ila Firawna innahu taxa, lu mu ne la fa quula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Muusa ak Haaruna, borom bi subhanahu wa taala da leen wax ne dem leen ca Firawna, moom kat teel naa leen a xamal aw meloom, ndax innahu taxa, ku bew bew la, ànd ak li muy bew bew bul fa dem di fa jàgg-jàgglu. Fa quula lahu qawlan layyinan, wax leen ko wax ju nooy, wax ju nooy. Lu tax? Ndax wax ju nooy, la'allahu yatadakkar, ndax mu mën a fàttali ko Yàlla, aw yaxsha, wala mu ragal Yàlla. Muusa ba mu ñëwee, fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Fa qul hal laka, hal laka, xoolal siixa boobu, xanaa amul genn cofeel ci xëy xëy rek maanaam sell, wala ma wan la sa borom, aw ahdiyaka ila rabbika. Kon l'islam buñ ci woote itam faw ka cay woote dana ànd ak yërëm doomu aadama yi bu baax a baax, ànd itam ak soreel boppam li nga xam ne mooy ak féete kaw, féete kaw doomu aadama yi.
Di wane ne lii xam naa ko, kenn xamu. Loolu dana gàllankoor diine ji lu bëree bëri, dana gàllankoor diine ji lu bëree bëri. Saa boo xamee ne nit ma ngay jéem a góorgóorlu di am ak nooy ci jëflante ak doomu aadama yi, dana dem ba doomu aadama yi faw la muy wax des na ko jël. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko Yàlla wax: walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Soo jàgge woon tar, nit ñi danañ la daw, waaye na ngay jéggalu nit ñi te di leen baal. Wastaghfir lahum, te leen wastaghfir lahum, ah di leen sàkku ak njégal ci Yàlla te di leen baal. Te ngay diisoo ak ñoom nag. Sallallahu alayhi wa sallam xam ne ko Yàlla yebal ko ne kay da koy tànn ci xelam doo ko yebal, waaye ànd ak loolu lépp mu ne ko bala ngaa def dana diisoo la saxaaba yi bañ xam li ngay waaj a def lu mu doon. Te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam ci dund feeñal na ko ci lu bëree bëri. Lépp lu ñu waaj a def day woo saxaaba yi ba ñëw mu diisoo ak ñoom ca loola. Léeg-léeg sax saxaaba yi bu diisoo ak ñoom duñ d'accord, léeg-léeg saxaaba yi mu diisoo ak ñoom ñu duñ d'accord. Ghatafaan danaa ko nekk lu bëree bëri. Sallallahu alayhi wa sallam bam ne woo ñetti saxaaba ba ñëw, mu ne leen: man kat damaa am giir goo xam ne dañ ñoo bëgg a song muy Ghatafaan, te damaa bëgg léegi Madina comme que bari nay tàndarma, ñu xaaj tàndarma yi ñetti xaaj, ñu jël ñetteelu tàndarma ñu jox ko giiru Ghatafaan pour ñoom ñu bañ a bokk ci xeex bi. Ne loolu dama koy diisoo ak yéen. Ñetti saxaaba yi ko wax, saxaaba yi ko wax dañ ne ba li Yàlla la ko waxoon, sa xalaat bopp la. Mu ne sama xalaat bopp la. Ñu ne kon duñ ko def, kon duñ ko def. Yonent bi ne ngir lan? Mu ne ko yow xam nga ne moos ba ñu dugg ñooñu ngay wax nañ leen jox suñu tàndarma yi bañ dugg ci lislaam laa wax, ñun ñii bañ dugg, ñun saxaaba yi bañ dugg ci lislaam, suñu tàndarma yi ñi muñ cee laalub doom, xanaa ñu berndeele leen ko wala ñu sarax leen ko. Ñu dem nag ba Yàlla teral nañu lislaam, ñuy jël genn wàllu tàndarma dina ko jox, joxuñu leen dara. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak ñoom te loolee ñu wax. Démb xadis bi ñu doon jàng, Seydina Omar, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ñëw ci jàkka ji di julli gee. Maanaam Omar moo ñëw ci jàkka ji nekk fi ab diir, fekk xale yu ndaw dawaan yi dañ daan ñëw ci jàkka ji di ko fees, ak jigéen ñi dañ daan julli si. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam gee gi fàttewu ko sax, waaye daa bëggoon mu guddi, mu nekk ci biir kër gi. Nekk fi ab diir bu yàgg rek, Seydina Omar jekk-jekk rek dugg ci biir kër gi, fekk ko fi ak doole, ne ko: as-salaata ya Rasulullah, julli gaa ngi dem. Raqada nisaa wa sibyaan, xale yu jigéen yaa ngi nelaw, gone yaa ngi nelaw. Kon wax jooju waan as-salaa, jugal ñu julli. Bi mu ko waxee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa daal di jug, bopp bi di sotti am ndox moom nga xam ne doon am lu mu doon def ci biir kër yi, daal ne: lawlaa an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi salaati hadihi saa. Su ma bëgg doon a siisal ci kaw xel wi kay julli ko julli gee heure bii laa leen koy digal. Waaye loolu li ñu fi jël mooy yonente bi ko Seydina Omar songee naan ko as-salaa, julli jot na, yëgulu ci boppam dara, di wane ne maanaa kenn du ma gën, xam naa wax du ma xam waxtu wi la sax, comme ni nga koy faral di dégg. Fi ne boo ñëwoon ci benn barab ngay jéem a soññee ak jaamu Yàlla rek, mën naa am nga am fay jafe-jafe yu méttee métti. Boo moytuwul da nga toogal gis nga maanaam ñii gënoo leen xam waxtu julli. Dëgg la, bu fekkee dañ ko xam ne waxtu julli jot na, loolu julli bu ne am na ci droit. Waaye li nu itteel foofu mooy maanaam nangu ak laabira foofu, ñaareel bi itam di diisoo ak saxaaba yi. Loolu maanaam bokk na ci li nga xam ne dana dimbale ki nga xam ne mooy woote ci yoonu Yàlla mu nangoo diisoo. Ndax diisoo li ko tax am solo mooy bu mbooloo mi teewee may waaj a def benn biir jékki-jékki rek daal koy tëral. Am na ci ñoo xam ne suñu borom xel yu rëy la leen jox, am na ci ñoo xam ne li may waaj a def dañ koo jàng sax far ñoom ba am ci ay xam-xam. Su ma diisoo woon ak ñoom laaj leen ay xalaat, am na ci koo xam ne xalaat ba may jox danaa ko mën a jëriñoo. Waaye soo xamee ne daal tey xëy rek ne fardu naa ko, def naa ko, am na ñoo xam ne danañ ko def waaye duñ ko defee ci cawar, duñ ko def ci ak cawar, tawat bu fekkee ñoo xam ne xam nañ ne nii nga ko tëral nii moom dañuy dox ba sonn rek waaye dara du ci du demee noonu. Xabbaab ibnul Munzir ba ñu dem xasootu Badri, Yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu njëkk a teg ay bagaasam ba faa toog, Xabbaab dikk ne ko: waaw, kii Yàlla la wax wàcc wala amakaanun anzalakahu Allah fala nataqaddamu wala nataaxar am hiya al-makidatu wa ci Yàlla la wax nga wàcc wala maanaam mbirum guerre rek la. Yonent bi ne ko: ah, mbirum xalaatu guerre rek la. Mu ne kon dugal fii du toogaay kat, njugal ñu gën a jege noonu. Yonent bi alayhi salaam di gàdduwaat bagage yi ci ànd ak xalaatam boobee. Bi Jibril wàccee dafa wax ne ar-ra'yu ma Xabbaab, xalaat bi borom bi nee na moom mooy xalaatu Xabbaab boobu, xalaat Xabbaab, xalaat boobu mu jox mooy xalaat. Loolu kon dafay dimbalee ki nga xam ne mooy woote mu nangoo diisoo ak ñi nga xam ne fi maanaam ñoom lay woo ci mbir ma nga xam ne laaj na diisoo nag laa wax. Waaye am na mbir moo xam ne fii diisu laaj diisoo, di waaj dem ci jàkka ja di diisoo naan naa dem wala du ma dem, wala di waaj sàkku ci xam-xam naan dama ciy diisoo, loolu waxuñu ko de. La ñuy diisoo mooy loo xam ne fii maanaam Maslaxa la, maslaxa bi mën naa dellusiwaat ci yow, delluwaat ci jullit ñëpp. Kon borom téere bi moo topp rek ihsaan di ci tudd yu bëree bëri, ma topp ko ci loolu ndax xam naa ne lu ama am njëriñ la. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi digle lu baax ak a tere lu bon, ci ihsaan googu la ngay def ci lay dugg. Daan ne nag gën na caa dugg nag ihsaan gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax, mooy an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Lan mooy ihsaan? Mu ne mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janloog Yàlla, ndax soo gisul Yàlla itam su borom ngi lay gis. Ñëw ba ci jàkka, bàyyi ko sa kër, jàpp ba taxaw ci kanam Yàlla, mu wóor na ne taxawatoo ci kaw mbindeef, ci kanam mbindeef, waaye ci kanam Yàlla nga taxaw. Kooku war ngaa am beneen taxawaay bu bokkut ak ba nga xam ne moom ngay taxawee ci kanam doomu aadama, ci wàllu bàyyi ko xel ak jàpp ne mi ngi janloo ak yow. Loolu mooy ihsaan. Ihsaan du dara lu dul maanaam waxtu wu ne nga jàpp ne sa borom mi ngi janloo ak yow. Kon ihsaan googu ci wa ahsinu ci lay dugg. Ci la sunu borom subhanahu wa taala di wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Ñi nga xam ne melowoo nañ melo yooyu muy ihsaan googu yi lamboo nañ ko, ëllëg def na leen fay àjjana ak ziyaada. Ziyaada mooy ñu may leen ñu gis sunu borom subhanahu wa taala. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa atimmu alxajja wal umrata lillah. Na ngeen matal aj ak umra ngir jëm Yàlla. Wa atimu, matal leen, alxajja aj, wal umrata ak umra, lillah. Aaya bi dana tegtale ay mbir yu bëree bëri. Bokk na ci li muy gën a tegtale, ndax am al itmaam mooy al ikmaal. Xam nañ ne boo tàmbalee ak aj wala nga tàmbalee ak umra, daa war ci yow nga matal ko ba mu jeex tàkk, ndegam amoo ngant. Bu dee mazhabu Maalik, dafa am ay jaamu Yàlla yoo xam ne soo ko tàmbalee rek daa war ci yow nga eggale ko. Wa naflu laysa bi shuruuci yajibu fi gayri ma dakarahu muqarribu. Qif wastamic masailan qad xakamu bi annaha bil ibtidaai yalzamu. Salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa umratun lana kada i'tikaafuna. Mu ne naafila du war ci boo ci sooboo lu ci dul ay nit. Bu dee ci mazhab Maalik, du caagi ne boo sooboo ci naafila rek day war nga àggale. Loolu mooy ci wàllu umra ji, ndax bu dee aj moom waajib la, waaye bu dee ci wàllu umra ji, maanaa du caagi ne boo duggee ci naafila rek day war ci yow nga matal ko. Waaye nag am na ay mbir yoo xam ne si boo ci xasee dugg moom jeex na. Mazhab Maalik dañ cee boole lu mel ne aj, boole ci lu mel ne umra. Biñ ci duggagul waru la, waaye boo ci xasee dugg day daal di war ci yow nga mot li. Wa atimul hajja wal umrata lillah, ay wax yu bëree bëri am na ci, waaye ci tënk rek yenn ulama yi wax nañ ne mooy koo xam ne dafa armale këram, bi mu génnee la ko tax a jug mooy dem Makka. Nekkul ne daa génn ba xaw a jege Makka di xalaat naan ma teema aj wala duma bañ aj. Waaye itmaamul xaj wal umra mooy nga yéene ba nga génn sa kër, buñ la laajoon foo jëm da nga naan damay aj. Am na ci ulama yu wax ne loolu mooy itmaamul xaj wal umra, nga xam ne bi ngay jug di bàyyi ko sa kër, la la tax a jug maanaam mooy fas yéene dem Makka. Mal xajju sayruka ta'wiban wa idraja wala atiyaamuka ajmalan wa ahdaaja. Alxajju an taqsida al bayt al xaraama ala tajridika alxajja la taqdi bihi xaaja. Aj du caagi ne mooy takk say gileem rek jëm ci benn barab wala tànn ay gileem yu duuf, waaye nga jëm Kaaba ga tarafleel aj nga xam ne aj rek moo la tax a jóg. Kon wa atimul xajja wal umrata lillah mooy na ngeen matal aj ak umra ngir Yàlla. Ñaareel ba mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne umra waajib la, ñi ko tegtaloo ci aaya bi, ndax xam ne aj ci boppam waajib la, waaye ataf gi ko Yàlla ataf, maanaam umra ak ataf gi ko Yàlla ataf ci aj, day mel ne kon da leen bëgg a boole ab aj. Ñi wax ne umra ci boppam waajib la, foofu lañ ko tegtaloo ba tey. Juróomeel ba mooy borom bi subhanahu wa taala dafa digle ku tàmbali ak aj wala nga tàmbali ak umra nga xereñe leen te rafetal leen ñoom ñaar, ndax loolu xasru la boo xam ne zaid ala fi'li ma yalzamu lahuma. Juróom-benneel ba mooy digal nañ nit ki ci boppam mu sellal ci ñaar yooyu lillah, ndax lillah lañ wax. Kon nga mottali aj gi ak mottali umra gi, waaye nga def ko lillah, muy wane ixlaas. Fa in uxsirtum, boo xamee ne dañ leen a tee ak mag, bi nga jógee sa kër moom demoon Màkka direct moo la taxoon a jóg, waaye fa in uxsirtum, buñ leen gàllankooree ba mënu leen a egg mag, comme ni ñu defal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kon léegi man ngeen daal di yeewee ko léegi. Fama staysara min al hadi, na ngeen rendi la jàpp ni ci am hadi, la jàpp ni ci am hadi. Benn muy ab gàtt boo xam ne yow mi nga xam ne dañ laa gàllankoor ba mënoo dugg Màkka yaa koy rendi, dolli ca watu, niki noonu nga daal di yeewee ko ci sa aj ji.
Ngir ne dañ laa xasru, mënatoo dem. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam su fekkee ne aj gi gàllankooruñ leen, kon bala ngeen a sañ a wat mooy ngeen dem ba hadiyu na àgg ci barabam. Kon fa in uxsirtum gi nekkul ne wala taxliqu ruusukum dañ ko ci ataf. Wala taxliqu ruusukum ñu ngi ko ataf ci wa atimul xajja wal umrata lillah wala taxliqu ruusukum xatta yabluga al hadiyu mahilla. Maanaam bu leen wat seeni bopp lu dul ne daa dem ba hadiyu mi àgg ci barab bañ ko war a rendee. Kon mooy dégg ne nit boo xasee armal aj mbaa mu xas armal umra, duutu sañ a wat lu dul ne dafa dem ba nga xam ne maanaam rendi na ci bisu tabaski bi ba sànni jamratul aqaba ba noppi, kon suba léegi dana mën a wat boppam. Loolu dafa bokk ci mahzuratul ihram, mooy dañal karaw, moo xam da nga koy wat, moo xam da nga koy def neneen. Ndax borom bi subhanahu wa taala aj gi lépp ak jaam Yàlla la ci jublu, lépp loo xam ne xeetu bànneex la ci dindi sa karaw goo xam ne laa la jël sa bopp ak yëpp daf ko ciy wattandiku. Moo tax ulama yi foofu lañ xiyaase lu mel ne lewi ay we, ñu ko xiyaase ci maanaam wat bopp, wa illa lewi we nekkul ci benn, dootul ci benn barab, waaye dañ ko cee xiyaas ngir ne benn bu ci ne nit ki boo jëlee ab saay di lewi ay wem, tarafu gi nga xam ne moom la ci yëg, kazaalika bu dee wat bopp itam loolu la ci yëg, maanaam xiyaas la daal. Dégg nañ ci aay bi ca ci ne ki nga xam dafa def aju tamattu, soo xamee ne maanaam ànd naa ko hadiyoom balaa mën a yeewi ko ci umraam, mooy bu fekkee ne tabaski nañ ba noppi, wa illaa njëkk bisub tabaski bi du mën a yeewee ko ndegam mutamatti la. Waaye su waree kaaba gi ba mu dox diggante Safa ak Marwa ci maanaam umraam googu, day daal di armalaat aj, te su boobaa itam du mën a yeewee ko ngir maanaam adiyu moom yi nga xam ne moom la àndal. Wala taxliqu ru'usakum xatta yabluga alhadiyu mahilla. Faman kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Borom bi subhanahu wa taala wax ne faman kaana minkum maridan, képp koo xam ne ci yéen daa wéradi, aw bihi adan min ra'sihi, wala mu am ay lor ci boppam. Lan mooy lor ci boppam? Mooy mu am ay feeñ ci bopp bi. Loolu kat ndekete lislaam xawoon naa tar tuuti, ndax lii am na ñum daloon ci sahaaba yi. Faman kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, koo xam ne ci yéen dafa wéradi, aw bihi adan wala mu nekk, wala aw adan wala lor bihi nekk ci moom, aw bihi adan min ra'si. Lu mel ne Kaab ibnu Ujra, loolu daloon na ko, ni ko Abdullah Ibnu Maqal waxee ne damaa toog ci jàkka ji muy masjidul Kufa, fekk fi ku ñu wax Kaab Ibnu Ujra, ma laaj ko ne ko lan mooy fidiya min siyaam? Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dafa am benn bis boo xam ne ci benn aj dafa fekk sama bopp bi maanaam teeñ yi tasaaroo ci lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ma, man de xaw ma woon ne maanaam mbir mi àgg na fii, ne ma xanaa amoo ab gàtt boo xam ne da nga koy rey te mën a wattu, ndax gannaaw xas nga armal aj ba noppi doo mën a wattu, waaye nag gannaaw léegi sa bopp bi léegi ay lor ñu ngi ci, su boobaa léegi boo amee gànt da nga mën a wattu. Ma ne ko déedéet, aw ma ab gàtt de. Mu ne ma kon wooral 3 fan wala nga leel juróom benn miskin. Miskin mu ne nga jox ko genn wàllu saa ci aw ñam, bu ko defee nga wat sa bopp. Nee na aay bi ci man la wàcc xaasatan, waaye nag mën naa jëm ci jullit ñi ammatan. Kon fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, soo xamee ne wattu na kon fa fidyatun, faaw ñu taqdir fi fa xalaqa. Su fekkee ne wattu na kon war naa def fidiya. Fidiya ba mooy na woor benn, mu woor 3 fan, aw sadaqa wala mu saraxe ay miskin, miskin bu ne ma jox genn wàllu saa, aw nusukin wala mu wut ab gàtt boo xam ne da koy jaamu Yàlla rey ko, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digale kooku nga xam ne mooy Kaab ibnu Ujra. Wa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Fa ida amintum faman tamattaa bil umrati ila alhajji fama staysara min alhadyi. Fa ida amintum mooy bu ngeen demee ba am kóolute ci mën a egg ci kaaba gi te amu leen lenn lu leen gàllankoor. Kon képp koo xam ne dangaa def aj gi ñu tudde ajug tamattu, ajug tamattu defe naa mooy koo xam ne dangaa armal njëkk maanaam weeri aji di dugg, waaye bi ngay jeexal sax umra dangaa armal umra njëkk weeri aji di dugg, ba ngay jeexal umra ga yaa ngi ko jeexale ci biir weeri aji, delluwaatoo sa dëkk, delluwaatoo fu toll ne sa dëkk ci soriwaay, xanaa dangaa daal di armal. Loo armal mooy aj. Koo kii la ñuy tudde maanaam tamattaa. Lu tax ñu ne dafa bànneexu? Ndaxte maanaam aj ak umra benn bu ci ne ñaari tukki la woon. Aj ab tukki la woon, umra ab tukki la woon, waaye léegi Yàlla dimbale na ko ba mu toll ne ñaar yooyu far am na ca bànneex ci far def ko muy benn. Loolu moo tax mooy sabab bi tax ñu tudde ko maanaam tamattu. Wa man tamattaa bil umrati ila al hajji, kooku fama staysara min al hadi. Képp koo xam ne da ngaa def aj ñu tudde tamattu wala nga def aj ñu tudde xiraan, kooku day war ci yow maanaam nga xool la jàpp ni ci yow muy am hadi nga war nga rey. Fama staysara min al hadi mooy li nga xam ne mooy doy, lii doy ci tabaski rek doy na ci.
Ndax kat sa borom subhanahu wa taala dimbale na la ba nga xam ne demoo Màkka ñaari yoon, waaye dangaa dem Màkka benn yoon, def fa ak aj, def fa ak umra. Loolu liñ ci dégg ci aaya boobu mooy ci def ajug ifraat, kon kooku hadiyu waru. Dëgg la, loolu noonu la demee. Képp koo xam ne da ngaa def ajug ifraat, nga xam ne da ngaa yéene ni ko waa Sénégal ñu gën a bëri bëri ifraat la ñuy def, soo xamee ne da ngaa yéene aj noonu rek, nga xam ne maanaam yéene woo umra bool dolli ca, kon suba léegi am hadiyu du la war. Loolu mooy mafhum mi nga xam ne mu lañ dégg ci aaya. Koo xam ne nag hadiyu moom yi da nga koo amul, wala sax da ngaa amul njëg gi, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajj. Léegi dana mën a woor ñetti fan yoo xam ne ci aj gi la koy woore. Nga xam ne maanaam njëlbeenu dagan nga mooy keroog ba nga armalee sa umra, mujj gi mooy ñetti fan yi nga xam ne moo topp ci tabaski gi. Fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajj. Koo xam ne amoo hadiyu, mën ngaa woor ñetti fan ci biir aj. Wax naa la ñetti fan yooyu mi ngi tàmbalee ci keroog bi nga armalee umra gi, ma nga jeexe ci ñetti fan yi nga xam ne ñoo topp ci tabaski, muy fan yi nga xam ne moo la ñu sànni jamra ak fan yi nga xam ne moo la ñu fanaan Minan. Waaye nag li gën mooy nga woor juróom-ñaareel fan ba ak juróom-ñetteel fan ba ak juróom-ñeenteel fan ba, ndax nga mën a dëppoo ak yow ma Arafa boobu nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digg na ci ab yool bu rëy. Wa sab'ati iza raja'tum. Kon doo yem ci ñetti fan yooyu, waaye juróom-ñaari fan da nga ko wooraat bu ngeen delloo, mooy bu ngeen noppee ci jëfi aj. Kon subaa dana dagan ngeen def ko Makka, mën ngeen ko defee ci yoon wi itam. Wa sab'atin iza raja'tum, benn yenn borom xam wax nañ ne maanaam boo jeexalee amaalul xaj yi rek mën nga koo tàmbali, am ñu ne da ngay bàyyi ba nga xam ne da ngay àgg sa kër door ko def. Wa sab'atin iza raja'tum. Mu ne tilka zalika wala tilka asharatun kaamila. Su ko defee boo xoolee ñetti fan yi nga xam ne moom nga woor ci biir aj yi ak juróom-ñaari fan yi nga xam ne moo xam dañoo wax ne bu amaalul xaj yi jeexee ci nga koy sësale wala da ngay dem ba àgg sa dëkk, kon boo ko xoolee loolu ashara kaamila, 10 fan yu mat sëkk la maanaam. Mu ne loolu nag dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri al masjid al haram. Ki nga xam ne moom la ñuy digal loolu muy hadiyu moomu mooy koo xam ne maanaam ñoñam muy waa këram bokkuñ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci masjidul haram, maanaam dëkkul Makka daal. Koo xam ne dëkkoo Makka kooku la war moom am hadiyu. Boo fekkee ne da ngaa dëkkul Makka, yow la li ñuy tuddee tamattu war, ndax kooku rek moo mën a def ñaari nusuk yi. Kooku maanaam bi an kaana anhu masafata qasrin fa akthar aw baidan anhu urfan, fa hada alladi yajibu alayhi alhadi li xusuli nusukayni lahu fi safarin waxid. Wa amma man kaana ahluhu min xaadiri almasjid alharam fa laysa alayhi hadiyun li adami almujibi li dalik. Koo xam ne Yàlla daa def nga nekk biir Màkka, soo defee aju tamattu itam hadiyu du la war. Koo xam ne da ngaa dëkkul Màkka, soo defee aj gi ñuy tuddee aju tamattu, su boobaa day daal di war ci yow nga def li ñuy tuddee hadiyu. Mu ne wattaqullaha, na ngeen ragal seen boroom ci mbooleem yi nga xam ne mi ngi leen koy digal, ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la ci képp koo xam ne da nga koo moy. Kon loolu boroom xam-xam bi nga xam ne mooy boroom Taysirul Karim wax na ci wax ju am solo, wax ji mu wax ne waalamu anna Allaha shadidul iqaab, mu ne lii day mooy lii waral ak ragal Yàlla, ndax képp koo xam ne ragal nga mbugalum Yàlla, faw da nga dox, da nga bàyyi lépp luy waral am mbugal. Képp koo xam ne ragal ngaa dugg kaso daal, da nga bàyyi lépp loo xam ne day tax nga dem kaso. Kon wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Képp koo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne maanaa yaa ngi ragal mbugalum Yàlla ëllëg, lépp loo xam ne boo ko defee da nga ci am mbugalum Yàlla, da nga koy wat nit. Kama anna man raja sawaab Allahi amila lima yuwassiluhu ila sawaab. Kadalika itam képp koo xam ne da ngaa yaakaar yoolub Yàlla, faw itam ngay jëf-jëf joo xam ne dana mën a eggale ci yoolub Yàlla boobu. Su fekkee ne nag nit ki ragalut mbugalum sawara, soo ko dee wax mu ne la sawara moom xanaa ñeneen a tax waaye man taxuma, wala sax yaakaarut yoolub Yàlla, kooku moom bu ko neexee lu ko neex ci ay bàkkaar mën na ko def. Waaye su taseeg Boroom subhanahu wa taala, dana xam ne Yàlla yim daganaloon ba addina tukki dara lu ci araam nekk ci, waaye yim araamaloon ba addina tukki dara lu ci dagan nekk ci maanaam. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw a'jabaka kasratu alxabiis. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. As'alu Allaha taala an yuwaffiqana jami'an wa an yufidana, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.